Sëñ Tuubaa moo wax ni samay xasida buñ ko jàng Iblis dafay daw, waaye tamit boo ko dee jàng da ngay jub xocc. Hërëba min shi'ri ya Iblis al marid, waaye nag ba bi xasaidi yahtadil murid. Kon sëñ Abdou Gueye, bismillah.
Lu waay yor bay tiitaru Ahmadu, lu waay di xurxural Ahmadu, moo féete kaw ñëpp te kenn féete wu ko kaw, defari ñëpp te kenn defalu ko dara, koo koy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo man ci àdduna si fopp, moo man ci bàmmeel fopp, moo man ci taxawaay yowmal xiyaam fopp, kenn du Serigne Touba. Amul maas. Lu baax lu ngeen fi gis rek loxol Serigne Touba nga ca biir. Kon li am solo mooy gore, xam ni kenn du fi dara, Serigne Touba rek. Bis bu ñu ko xamee te jàppee ko noonu, wallahi lépp baax. Waaye bis bu ñu jàppee ni kenn mën na fee doon dara wala lenn lu dul Serigne Touba, dese nañoo xam. Bi Serigne Touba dikkee njaareem, nee na guddi yëpp ko njëkk a fanaan mu jógee ci Jolof ñëw njaareem 1912. Nee na dafa toog li wër njaareem yépp, jooy waa bàmmeel yi ñu nekk ci biir bàmmeel yi, seen yuuxu yi tànqal ko moom Serigne Touba. Nee na mu wóoloon nañ ko wutal magum séeréer mu xam àll bi. Li tax nga xam ni Serigne Touba dimbali ñëpp, dafa dimbali ba dimbali ñi mu toog fekkee lu toll jamono ci saa yi. Nee na Serigne Touba jël ëmbub suuf ñaan ca jox ko ni ko foofu ma sa dégg bàmmeel wala nga gis ko fa, ñaan gi na nga fexe ba def ko ca. Nee na jëmm ji wër àll bi yépp, fu ma sa dégg ab bàmmeel rek fexe na ba def fa ca ñaan nga. Nee na mu toogaat ab yiir daal di ñëw ci Serigne Touba. Serigne bi ni ko ana la ma waxoon def nga ko? Mu ni ko Mbàkke def naa ko, nanga ma ko waxee. Mu ni ko moo taxit jamono yépp toog naa waaye déggatuma genn yuuxu ci waa bàmmeel yi li ma wër fii ci njaareem. Kooko dimbali nit ñi. Ndegam nag moo nu dimbali Sëñ Tuubaa, nañ ko teg fi ñu ko war a teg. Yàlla ko njëkk a ber moom Cheikhul Khadim. Dafa am bis Cheikhul Khadim maam Cheikh na ñëw fekk ko mu jàpp ca boppam naan Ibra Fall de gërëm naa ko, Ibra Fall day gërëm naa ko. Maam Cheikh ne ko Mbàkke, ay bu nu mënoon xam lu la Cheikh Fall defal ba nga koy gërëm lii, ndax nu mën a jaar ca moom ngir mën koo roy, ndax nu am ngërëm li mu am. Mu ne ko Cheikh na, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cheikh Ibra damaa teg fi ma Yàlla teg, damaa teg fi ma Yàlla teg. Kon xoolal ni ko Yàlla kennale. Sëñ Tuubaa kenn la, ndax Yàlla ko njëkk a kennal, Yàlla ko ber, Yàlla ko sepp ci mbindeef yi teg ko nale. Mënu noo fexe ba mu am moroom, mënu noo fexe ba mu am dendaale. Sëñ Tuubaa daa sori ñi ko toppoon rek amuñu moroom. Ndax li tax nga mën a wax loolu, da sëñ ma dem waxoon rek, nee na loo fi gis ñi koy yéem sëñ Bamba la. Nee na li ñuy yéem moom sëñ Bamba rek ko moo def fi béréb. Xoolal sëñ Ahmadou Fadiama Niang, keroog bi Seexul Xadiim wootee yoon wi, nit ñi ñëw di jébbalu di jébbalu, ca suba ga mu ñëw mu ne ko Ahmadou Fadiama Niang dafa am lu xew sa gannaaw, gis na ka tey jaayante ak jébbalu mooy tax a jariñu. Nee sëñ Ahmadou Fadiama Niang dañu ko man dama mën a jébbalu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man mi nga xam ne bu malaaka yi déyante ma dégg ko, kon man topp ci gannaaw kenn duma ko man. Sëñ Tuubaa ni ko Ahmadou Fadiama Niang loolu baax na lool, waaye man mi nga xam ne malaaka yi duñu def mbaa duñu wax te tagguwuñ ma nag. Mu ne ko ah yaa ma raw, daal ni aslamtu nafsi, koo koy Seexul Xadiim. Loo fi wane dégg Sëñ Tuubaa du moromam. Kon yëf yi neex, kenn ku nekk naan mana wala diwa, waaye 1895 benn sëriñ am Sénégal mooy Cheikhul Khadim. Kooku ñuy mën la du man Ahmadou rekka. Waaye nag ñun bu nu fàttee ni mbir mi sëriñ bi la, ni ko sëñ Aliou waxee, bu nu fàttee loolu, danoo xam ne mbir mi sëñ Tuubaa la. Waxtu wu nu ko xamee rek daañu gën a kennal sëriñ Tuubaa. Waaye waxtu wu ñu fàttee loolu rek mën nañu yóbbu ci leneen. Yàlla bu mu ñu dal nag, Yàlla bu ñu fàtte mukk duñu sëriñ bi defal. Xoolal Seex Masamba Diop Samb, dafa am bis mu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko damaa dem àjjana jannatu firdawsi bi, waaye fu ma dox rek gis sa ruugi muy doxantu ci biir jannatul firdawsi. Masamba mu ni ko Mbàkke, mu ni ko loo defal Yàlla ba sa ruugi fanaa ni àjjana?
Ah Mbàkke, man de xanaa damaa julli rek def sama bi def tëdd. Ba mu jeex mu ne ko Mbàkke, astaxfirullah, bii di jàng naa xasida gi ñu tënkee wallahu yaxsimuka mina naas, soog a tëdd. Mu ne ko Masamba, mu ne ko xasida googee nga jàng moo la may sa ruugi fanaan àjjana. Koogee Seexul Xadiim. Kon nga ne leen góorgóorluwaat. Sunu borom subhaanahu wa taala mi amal lépp daa bëgg Sëñ Tuubaa fonk ko, jox ko cër boo xamante nii kenn amu ko. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp dafa bëgg Sëñ Tuubaa fonk ko. Sëñ Tuubaa nee na ma di ko liggéeyal, di ko tagg, lu mu xam wax ma, lu mu yor jox ma, ba jël ramm bi sax may ma ko, ni ma Ahmadu may naa la ramm, ëllëg yawmal xiyaam yaay ramm ku la neex mu tabbi àjjana. Koo koy Seexul Xadiim. Moo tax am na bis wax na ni muy jàpp ku jox sëñ ma jàmm di ko defal muy jàpp ba ci tànk ba, nee na mu koy raxas. Mu ne ko ma jàmm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa tànk su tuuti si la jaaxal na la. Ni ko waaw Mbàkke. Mu ne ko lu yëngu fii moo ko yëngal, lu yëngu ëllëg moo ko yëngal. Koo koy Sëñ Tuuba. La waxoon sama Samba, di ko ma Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne yowmal xiyaam loxo su tuuti si ku mu settul da nga fanaane fande yëndoo diñe te kenn da ko mën a fay. Dana ko ma Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yowmal xiyaam akbar bu jinne ak malaaka ñëpp taxawee, sunu borom wàcce jant bi ba muy lang, yuur yi di bax, nga gis jigéen joo xam ni bi muy faatu ëmb benn weer la faatu waale, day tiit ba wasin ko bisu keroog. Ku seen sa nday daw, ku seen sa bay daw, kenn doo bëgg a gis kenn ngir ragal ne amel nga ko àq. Kenn ku nekk naan nafsi nafsi, kenn ku nekk sa bopp ngay tax. Yéen tamit naan irham ummati, yërëmal ma sama xeet yi. Waaye nee na bu keroogee ma Samba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bu keroogee bu Rasulullaay demee waxtaan ak suñu borom ba mu ñeeku, damay daw nagaale yenente bi. Waaye dégg nga li mu ko jëkk wax, dana ko ma Samba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko xaw ma ku mën a yor waaye ak yenente bi bu keroogee, waaye wenn bayit ci mu xaddimatul am daa buy ko yëkkatee nga ni ko warul dawal moom ndax du da ko attan. Waaye ma Samba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko damay dogale Rasulullaay fàttali ko benn tagg ni ko antal karimu anal xadimu dahran wa diimu fi gasanay. Rasulullaay ni ko Ahmadu, mu ko Rasulullaay ni ko Ahmadu, mu ne mu ni ko ramal ku la neex mu tàbbi àjjana, delluwaat toog ca kër ga bàyyi ma ak jaam ñi. Bu ko regee ku yeggoon si Tuubaa foo jëm, bu ko regee ku bëggoon si Tuubaa foo jëm, bu ko regee ku liggéeyal si Tuubaa foo jëm, bu ko regee ku doon dingal Sëriñ Tuubaa ak di gam-gam leen mbiram foo jëm. Est-ce que kon wóor na ñuy jéem a gii nga sëriñ bi wala ñuy déglu sax kuy wax nag su dul noona? Ajuru la si naja ani wa lam yatub sa xaawatun tabdumu fi umul kutub. Gars yi bu leen dara jor ne leen Sëriñ Tuubaa ñor, bu leen bëgg dara, bu leen xool dara lu dul Sëriñ Tuubaa, ndax moom rek moo mën a dimbalee. Kenn mënu fi dara, kenn yëru fi dara, kenn mënut a mel ni Sëriñ Tuubaa. Mënuloo muusa ka maccat di wax aka gam-gam leeka xëccal nit daraja ju ne, waaye mel ni Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko. Tubaab baa ngi fii ay at yu néew ci gannaaw, kum fi jël rey na la. Moo ne ku ngeen fi mës a dégg ñu ne sama maam ak ngoonam ga tubaab ba dee na rek ngay dégg. Sëñ Bamba dong la tubaab bi yóbbu 8 at yu manqué tuuti mu ñëw, sooxul, xiiful, yooyul, mosuñu koo tàllal cin, mos ta tàllal cin, te bi mu ñëwee jàmmatul kenn du xiif. Koo koy Seexul Xadiim. Kon léegi lay fi neex rek. Kon nañu nekk foofa, xam ni li am solo mooy bëgg gi ak yëg gi, ndax mboolem ñi nga xam ni ñoo bëgg Sëriñ Tuubaa yomal xiyaam du ñu ñee kenn, dañuy dimbale, waaye kenn du leen dimbale, te fii ci àdduna lay tàmbalee. Ndax li ñuy njëriñ lépp Sëriñ Tuubaa borom, li fi baax lépp Sëriñ Tuubaa borom, ndax loolu mën a doon nga mën ko wute Yàlla, Sëriñ Tuubaa ko moom. Dañ leen nit bu taxawee fee naan ko julli ci géej gi fekk nga ci jën yi wala jën ngeen say nawle, jarul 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 mer. Moo njëkk a suufeel wax Yàlla, wala xadd karramnaa min bani aadama. Yàlla ko wax ci Alxuraan ne lu ma bind doomu aadama ci gën, doomu aadama julli ci géej gi bëgg laa naqari nga koy suufeel ba koy tëkkalee jën. Kon kooku moo suufeel wax Yàlla, gàtt xam-xam passé wut loolu. Bu mu leen naqari, moom la jàngal Alxuraan, kon mooy weer boppam. Loolu faaw ñu bàyyaat ko xel. Balaa nga loo xamante ni jarul naqari kenn, ku dem ci jaww ji fecc nga ci picc yi, ndax picc yi nangam nangam, kon suufal nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo la ñaan jaar ci jaww ji. Ana kon loolu lu ko nit di mën a waxee bu mu leen naqari. Xam nga liy naqari xol yi, sëriñ bi nu am kenn amu ko. Kër goo dem boo sañoon amum Seera Faal, waaye jëfalul luñ mën a amee Seera Faal, moo tax sëñ Bamba dong amum Seera Faal. Loolu rek la. Moo tax léeg-léeg sax nga dégg ko ne ba mu ñu naan moom de mooy Baay Faalu kër gi, ñàkk jom ba nga nangoon mooy Baay Faalu kër gi. Lu leen nangul Sëñ Tuubaa, lu la tee nangul Sëñ Tuubaa taxaw moom Seera Faal ci Baay Faal. Ba ko xisee nangu rek nga war a xam ne kon sëñ bi amul borom.
Toll ak diggante moom Serigne Bassirou ci dem gi mu nar a dem ak xëy na ni mu dal ak ni mu ko nar a wane gannaaw te wóorul ndax dana ko gis. Waaye déggal Serigne Touba da ko woo ba mu ñëw, mu ni ko li ngay xalaat xam naa ko, waaye dama bëgg nga dalal sam xel. Lii nga àndal boobu mooy Sëñ Bassirou. Waxtaan naa moom ci liggéeyam géej gi 15 at laataa muy ñëw. Kon nee na ma di nga dem ci jàmm, di nga dellu ci jàmm. Kooku day ñii, kooku day ñii. Ëpp naa wutal morom, ëpp naa tëkkale ak dara. Lu mel ni Sëñ Tuubaa amul te dootuma sa am te kenn du ko am. Sénégal rek a ko am. Gis nga gaa yi nga xamante ni mooy nitu Yàlla yi, xam nañ koy Sëñ Tuubaa. Gis nga gaa yi nga xamante ni donte nekkuñu Sénégal te ay nitu Yàlla di ay borom wilaaya, xam nañ kay kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon li war nag mooy ku bëgg a jëriñu tey ak ëllëg, fexeel sa xol bi bu ci dara nekk du Sëñ Tuubaa. Xol bi Sëñ Tuubaa da ci fees dell la. Sëñ Tuubaa xol bu mu nekk nag lan na du ca nekk. Mënu bëgg Sëñ Tuubaa ci xol bi, bëgg bëgg àdduna, bëgg bëgg lii, bëgg bëgg lii. Bëggal Sëñ Tuubaa kese rek, bul bëgg dara. Ndax bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg Yàlla, bëgg yéen, bëgg alxuraan, bëgg lépp. Bul bañ ko la ŋàññi, bul bañ ko la xas, bul bañ ko la dara. Li sëñ Aliou wax, Sëñ Tuubaa nanu jareel guddee àll, jaral nu fanaan àll. Genn ron garab la Seexul Xadim nekk 5 at, muy taw ci kawam, di ngelaw ci kawam waxtu wu ne, te waxtu wu ne ma ngay tagg Rasuulaay, di bind ay xasida, di jaamu Yàlla. Bu ñu xoolee loolee kon temps bi ñuy toog ci jataay yi dañ ko dañoo war a sax jataay bi, maanaam dañ naan dafa gaaw tey ne jataay bi dafa teel a jeex la ñu war di wax. Barke Sëñ Tuubaa, loolu la ñu war a wax. Ndax koo xamante ni waxuma leen, waaye li mu bind rek dara mel dara mënut a mel noonu. Duuna markati min ibadatu maha taxaru bi kullul masaaya jamaa. Nee na mbooleem lu ñuy wute Yàlla mooy lu baax, moo xam julli, moo xam koor, Seexul Xadim ne sama xasida yi ko féete kaw. Mbooleem lu mën a doon la wax, lu ñuy jaamoo Yàlla rek. Waaye nag bu mu teree julli, bu mu teree woor, tey jàng xasida, xam ne kiy jàng xasida ëllëg yomal xiyam kenn amul fayam, kenn xamul dara yaam ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bind xasida yi. Mbokk yi, kon xam naa ni dafa guddi te waxtaan wi sëñ Aliou daanaka li am solo ci bari wax na ko. Dañuy daaneel fii suñu kàddu rek. Bu ko defee ñu ngi gën a santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun moom Yàlla dafa noo nattu nu am ak ndof. Ndof gi génn rek la nag, mooy bëgg Serigne Touba rek. Buñ ci wax day tàggoog suñu sago, doo suñu nekk, day mel ni dañu toll faneen. Waaye loolu lépp nag alhamdulilahi rabbil alamina, ndax am na koo xam ni mi ngi woote ak njullit fu mu toll, di julli, di woor ak a jàngal Alxuraan, lu ne mu dugg ca, te Sëñ Tuubaa rek la bañ. Kon bu la Sëñ Tuubaa dimbalee yow ba nga bëgg ko, war ngaa sant Yàlla. Te xamul ni ba daane koo gis mu gàddu kaamilu alxuraan fu mu toll di xóor xóor jaay si Yàlla, te alali Sëñ Tuubaa la yor. Alali jàmbur nag noo ko mën a yor te jubóo ak borom mënut a nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.